Café Touba Soxna Ami, sell, neex te wóor. Ñu ngi nekk route nationale Kër Mbay Fall, en face mur poulailler. Seen numéro 77 427 86 21 wala 77 508 33 23. Jërë ngeen jëf.
Naar yaa ngi yel, naar yaa ngi yelwaan ak a xaar. Tubaab bi sax perte nañ, ñeen gëmoon perte nañu. Yaawooti fay nañ, yal nañ yees ci xarnu bi. Ña tukki woon far nañu lang.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ahmadu wa nasta'iinu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bi di Yóbbalu Koor, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, noo ngi leen di ziyaara, ñu ngi baal ñëpp ak di ñaan baal ñëpp ak di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na fi Yàlla yàggal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba mboolem li mu naalal liggéey borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanalee mboolem kuy topp suñu jotaay bi, waaye ñu ngi ñaan na Sëriñ Mor Dieng mi nga xam ne moo saytu liggéey bi, suñu borom kàttanal ko, suñu borom aar ko, suñu borom dolli ko tawfeex, dolli ko mboolem borom xam-xam yi nga xam ne yëpp ñu ngi daal ji rek seen jotaay di ndimbalanteeg mbokk taalibe yi. Mbokk yi, dellusi waat nañ sunu jotaay yi di Yóbbalu Koor. Sunu jotaay tey bi nag, mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi doon leeral ni lii tax a mucc sawara, ndax dañuy wax ni 10 fan yi mujj ci weeru koor, 10 fan la yoo xam ni borom bi subhaanahu wa taala day goreel jaam bi ci sawara. Sëriñ bi nag jàngaloon nañu daal ni sawara juróom-ñaari bunt la. Doomu aadama am na juróom-ñaari sens, mooy yëguwaay, mooy loxo yi làmb di daj, bëtam yi muy xoole, nga xam ni nopp yi muy déggee, biiram lépp nga xam ne day tubb mbalit di ko xëpp ci xol bi, bu yàggee xol bi fatt. Te xol bi nag la ko fatt, boo liggéeyee nit ki buy tàbbi sawara, cër boobu nga moom mooy Yàlla, cër boobu lay jaare tàbbi sawara. Kon ñu doon wax naka la ñuy def ba aar cër yooyu. Kon démb mbokk yi, xam ngeen ñu ngi doon leeral lu aju ci wàllu biir. Kon tey ñu ngi bëgg a waxtaane beneen cër woo xam ni tamit sëriñ bi ñu digal nu sàmm ko. Te loolu moom mooy lan? Moom mooy pay ji doomu aadama, mooy awray góor, awram sakkaraam bu dee góor, pay yi bu dee jigéen. Nga xam ni ci la góor a jigéen di jokkalante ba doom am. Sëriñ bi nag daal di wax ni kooku nag na nga ko wattu nag ci alan, ci zina, ci njaaloo. Njaaloo kat mbokk yi lu jar daw la, te njaaloo kat pay yi moo koy def. Sëriñ bi nee nag na nga ko wattandiku ci njaaloo. Nee na tamit képp koo xam ne bëgg nga mucc ci njaaloo nag, nee na li gën ci da nga war a zikar ba suñu borom musal ci, nee na mooy ngay faral di wax subhaana rabbi, subhaana malikul xudus, subhaana malikul xudus, di ko zikar lu bari ak di jàng wa samaai wa taarix. Nee na suñu borom amaana mu dimbali la ci loola. Mbokk yi, paykat lu jar a sàmm la. Sëriñ bi day wax ni wattu leen ko ci njaaloo ak lu jiitu njaaloo sax. Njaaloo mooy góor a jigéen ñu ànd te daganantuñu, waaye nag lu ko jiitu nee na mooy mu xaddima ga, mooy lu mel ni ki raayante wala fonante lu mel noonu. Nee na loolu yëpp nag, nee na nit ki bëgg a musal payam foo da ko war a wattandiku. Ak xool jëmale sa jigéenu jàmbur ña, leen bàyyi xel, ndax nee na bët kat fitt la mu bopp seytaane da ko raxal moom bët. Kon boo bëggee mucc ci pay, nee na bul sigi mukk di xool jigéenu jàmbur ña, ku mel ni jabaru jàmbur wala yu mel noona. Sëriñ bi ne lii yëpp kat mbokk mi na nga ko wattandiku, su ko defee di nga mucc. Mu mel ni kon loolu la ci tax a mucc, sëriñ bi nee na mooy nga jël soxna, na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee woon. Dafa waxoon yéen xale yu góor yi, ku ci dem majeur na takk soxna, ku ci mënta takk soxna, Yonent bi daal di wax ni na saxoo koor, ndax koor kat moo gën a dal ci bakkan, ndax nit ki bu dee koor, koor gi day damm bànneexam ba du xëntewoo jëm ci jigéen wala yu aju ci mel noonu. Waaye en tout cas loo ci mën doon dégg mbokk yi, lu jar a wattandiku la, wattandiku joxante loxo ak tàppante ak raayante, ndax dañuy wax ni ki jël loxoom jox ko jigéen ji ko lewut, nee na loxo woowu loxo wu jëm sawara la, loxo wu jara daggangoogu. Kon mbokk yi, moom bu dee wàllu pays noonu la toll. Mu daal di leeral nag di jëm ci wàllu tànk. Sëriñ bi wax ni kon na nga sàmm say tànk nag, ndax tànk it Bokk na ci li nga xam ni mën naa dugal nit sawara. Nee na bu dox mukk di dox ngir sàcc ji, maanaam di sàcc ji, wala ngay dox dem di wuti bànneex ci, maanaam da ngay dem di rambaaj ji, dem di toog di wax lu soo newut, di tudd ay jàmm fu nekkul. Sëriñ bi nee na bu ko def mukk. Nee na bul dox tamit di jëm ci buuru àdduna yi ci dul da nga am ngànt, da nga am loraange gu la dal rek, ngànt moo tax nga jëm ci ñoom. Wax ni benn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni buuru àdduna yi kat, képp ku dox jëm ci ñoom sàkku ci seen bànneex yi ñu yor si àdduna, nee na bu ëllëgee ma xam seen toroxtaange yéen a koy bokk. Loolu nag mbokk yi, bi nga ko waxee mooy ñi nga xam ni dañoo jiite aw nit di leen lor te ñu tey ko ànd ak ñoom ci loola, bu ëllëgee lu ñu am ci mbugal di nga ko bokk ak ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni dana ñëw ca kanam sama xeet wi ñoo xam ni ay njiit yoo xam ay umara yoo xam ni ay tooñkat la ñu doon, umara ko yoo xam ne ay waxkat lu dëgg la ñuy doon. Nee na dañuy wax lu dëgg rek, nee na ànd nag di noonu aka tooñ. Nee na ñooñu kat dañ naa ci ñoom, bokk ma si ñoom, ñoom it bokkuñu si man, bokkuñu la, bokkuñu si ñoom, bokkuñu si. Soo Seydina Abu Hurayra moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu wax ni ki Yàlla gën a bañ ci borom xam-xam bi mooy kiy jóg di dem di ziyaar ji nitu àdduna yi, buuru àdduna yi, ngir sàkk fa dara. Nee na bokk nañ ci ñi Yàlla gën a bañ. Muy dikk na ci xibaar ba tey ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni boroom xam-xamu sama xeet bi kat ñooy kóolute Yàlla, ñooy sama kóolute ci jaam ñi. Nee na fekk jaxasoo wuñu ak buuru àdduna yi. Waaye nee na waxtu bu ñu jaxasoo buuru àdduna yi nag, nee na su boobaa lan doonoon dañ koy manqué. Moo tax sëriñ bi wax ni waxtu bu ngeen gisee boroom xam-xam muy dox di jëm ci buntu buur yi ak a génn, nee na nañ ko tuumaal seen diine, lu mu leen wax nañ ko sikki sàkk. Sëriñ bi ci la nettali wax ni am na ko ñu wax Muhammad Ibnu Maslama, dafa wax ni kat boroom xam-xam bi dem ci buuru àdduna yi kat dafa mel ni weñ woowu dal ci ginnaaw kër yi. Xaara Muhammad Ibnu Maslama zubaabu alal aziratin axsana min al xarri ala abwaabi haulaai. Mu ni Muhammad Ibnu Maslama dafa wax ni weñ woowu tak ci ginnaaw kër yi, nee na moo gën boroom xam-xam bi dem ci borom buuru àdduna yi di leen xalamal ak waxal loo xam ni sa yoon neewu ca. Ki ñuy wax Seydina Sufyaanu Sawri, Yàlla na ko Yàlla gërëm, dafa wax ni jahannama mooy sawara jahannama kat am na lu fa suñ borom waajal ñoo xam ni roqum fa waajal boo xam ni ñi ko jagleel mooy jàngkat alxuraan yi wala jàngkatu xam-xam yi nga xam ni ñoo ngi fréquenté buuru àdduna yi nga xam ni ci ak ndëngte lañ nekk. Kon mbokk yi, tànk kat lu ñu war a téye la, yeew ko ba duñ dox mukk jëm ci lu mel noonu nga xam ni dañuy dox ci koo xam ni day lor suñu askan, ñu dox jëm ci moom wala yu mel noonu. Waaye duñ dox mukk ñu jëm ci loo xam ni ak mooy Yàlla ni ko dox jëm ci bërëbu fowukaay. Tànk boo jéggi yaa ngi koy teg ci mbirum Yàlla. Sëriñ bi nag daal di wax ni kon na nga jël sa tànk yi kat jëmale ko kat ci jëm ci jàkka, demal del dem du julli ji, del dem fekk jotaay yu baax ya ñuy waxtaane Yàlla, jotaay yi ñuy waxtaane islaam. Nee na jotaay yoo xam ne daal boo fa demee amal fa ak texe. Nee na loolu rek moo jara jël sa tànk dox di si jëm, waaye lu ko mooy nag dem jëm ci wàllu àdduna. Nee na wattani ko sa tànk ba doo dox mukk jëm fa. Nee na bokk na ci nga xam ne mooy def tawfiq. Mbokk yi, dox jëm ci jàkka, waxtu boo génnee am yéene jéego boo teg ba keroog ngay àgg, suñu borom bind ko muy aw yiw. Moo tax lu jàkka ji gën a sori, yiw ya gën a bari. Waaye mbokk yi, ki jóg dox dem ci ngeen mooy Yàlla yi nag, suñu borom kat ku bari yéen mën la ba tax na fekk eggoo xëy na mën na laa bañ a jàppee loola. Waaye nag dafa dalul xel dara. Kon nañu jël suñu tànk di ko dox ci lu neex Yàlla, ñaan suñu borom defal nu tawfiix, sàmmal nu Cheikh Mamadou Mountakha, yàggal ko fi, feeñal kéemtaan ci dundam. Ñu ñaan borom defal ñu tawfiix, barke borom Tuubaa.
Roye gamoon wammat na leen, bañ wammataale xarnu bi. Ñaka bëggoon seexal na leen, ñaka bañoon suuxal na leen, ñaka diwan neexal na leen, bañ del si ànd xarnu bi. Seex Bamba yaay gaynde ñaloor ak ndaama soowul samboor, soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi. Fàddal nu ndaamay di daan notal noon yi buñ nu daan jàggi lu mbër yi buñ nu daan.
Te def nu mbër ci xarnu bi. Cheikh Bamba yaa matub sëriñ, yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi, yaa raw marañ sey gaala jàlle xarnu bi. Soppinu ay wagoo ki gaal teeb sa marchandisum aal te yóbbu góoru Sénégal, def nu masin ci xarnu bi. Cheikh Bamba yaa matub sharif Mbàkke bu soobe dootu soof, seen xol yi war na ne gariif maam Jaara tiim na.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.